Sañse dama ko tàmm, xool ma ci suuf ba ci kaw, te jéemuma ko dama am set ci we ak ci karaw, gisatuma lu ma nam. Fi ma génn la ñëpp bëgg aw, digga ni nii la, nii la, nii la waay. Fi ma génn nooy na, nooy na, nooy na waay. Digga ni ma nii la, nii la, nii la waay. Digga doole doxul jàmm, doo man te duma yow. Sañse dama ko tàmm, xool ma ci suuf ba ci kaw, te jéemuma ko dama am set ci we ak ci karaw, gisatuma lu ma nam. Fi ma génn la ñëpp bëgg aw, digga ni nii la, nii la, nii la waay. Fi ma génn nooy na, nooy na, nooy na waay.
Aïcha, bonsoir chers téléspectateurs yi safoo di suivre Mbour TV, la télé à porte de clic la ñu wax. Maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement saay su nekk rek, fu nekk ak waxtu bu nekk, di jàkkaaru sama téléspectateurs yu ñaaw yi nga xam ne Mbour TV la ñuy béggee, waaye Mbour TV tamit di leen béggal. Tey nag seen biir émission Kaay Feeñ la ñu wax. Nee naa lu réeroon lu nekk rek fii lay feeñee si biir émission Kaay Feeñ, di am tous les jeudis de 18h à 19h30. Nee naa ngeen ci ànd ak kan? Seen rakk, seen doom, nee naa ko Princesse Bella, l'enfant chéri de Mbour. Ngeen ci àndal chaque jeudi, mu leen di bégal saay su nekk rek, ndax moom dara ñor ko lu dul ay téléspectateur am nu ñuy kontaanee. Tey nag Kaay Feeñ, yéen xam ngeen chaque jour nu muy demee, xam ngeen chaque jour ñun kan la ñuy àndal di ko tiitaroo. Nee naa saay su nekk rek mu ñu koy safoo, waaye moom it mu ñuy safoo, moom mi ñu wóolu ba ñoo jox ñu ay produits, ñun ñu koy jàllaleel ay publicité. Nee naa ko Daaru Khoudoss Cosmétique, chaque jour rek dañuy am mbégte ak contentement di jàllale say produits. Nee naa sama table dafa yanj, te nee naa chaque jeudi rek day gën a yanj, ndax kan? Daaru Khoudoss Cosmétique, ñoom ñi ñu wóolu ba ànd ak ñun. Tey nag émission Kaay Feeñ, ku xool fu ma génn xam ne naru yomb. Tey dafa nar a metti, day tàng fii ci biir Mbour TV lay tàngee, ndax nee naa leen Bella moom saay su nekk rek fu bees lay génnee ak téléspectateur am, fu bees lay génnee ak ñi nga xam ne ñoo nekk Mbour. Nee naa Mbour Coose, nee naa Mbour 11 novembre, waaye Mbour sant su. Nee naa dem naa ba jàmm gën bégalee ñoom ñëpp ñi nga xam ne Mbour TV moo leen ñor. Ba chaque jour rek nee naa dañuy jàkkaaroog Princesse Bella 18h ba 19h30. Moom tamit nag xale bu yanj bi, xale bu am travail de moment bi tamit am mbégte, moom tam di jàkkaaroog yéen. Tey Kaay Feeñ du yomb, ndax lu tax Kaay Feeñ du yomb? Dañoo ànd ak Daaru Khoudoss Cosmétique. Nee naa chaque jour rek ñuy ànd ak moom, kooku nga xam ne réccuwuñu benn yoon li ñu ànd ak moom, ndax jamono ji xale bu fi sàjj bu nekk rek Daaru Khoudoss Cosmétique ngay doxantoo ndànk ndànk ndànk, dëgg du neex. Nee naa ko ñu nekk fële ca marché central. Boo leen bëggee jot da ngay def 77 541, nee naa 04 29, wala nga def 76 282 87 09. Nee naa ko Daaru Khoudoss Cosmétique, borom produit yu baax yi, kii teral xale yu jigéen yi, waaye kii teral xale yu góor yi. Nee na man damaa far si góor yi, far si jigéen ñi. Ma ne ko dëgg neexul, ndax Princesse Bella moom toujours day bëggee góor ñi. Ay ca nee naa ko tey fii du yomb, Mbour TV tey day wàcc, ndax li koy wàccal mooy xam naa ne indil naa leen surprise boo xam ne doo leen ko réccu. Surprise, nee naa leen dama leen indil doomi Mbuur. Nee naa ku xool fi ma génn xam ne dama génn ci Mandinko. Tey dama leen indil doomi Mbuur. Xanaa rek Omar Ndiaye daal di may jàllaleel benn clip rek, le temps que ñuy mën a dalal suñu invité, mu daal di ñëw daal leen di bégal.
Galbe masima ya duwa. Albe masima ya duwa bo. Mburunkol banko be sino la, albe masima ya duwa. Yomme saro bamba binala. Tatande mola na tara kintangu be yola. Wuso mutata kintanke bal ya fonyi. Sajo. Gutere hinana. I ka tanantu ko mabo samba ɲole bo wala ba duniya kono. Seju Mane kombonko ni ɲaw.
Wa bata mintole Guinée Bissau. Ali be masima ya duwa wo. Ali be masima ya duwa wo. Mburunkol banko be sino la, ali be masima ya duwa. Mini tala sukula sogo. Mini tala sukula sogo. Mini tala sukula sogo. Mini tala sukula sogo. Mini tala sukula. Mini tala sukula sogo. I ko salamu aleyka wo. Mburunkol, assalamu aleyka. Tom Family naata le kontoŋ na wo. Mburunkol, ali la duwaa dina, assalamu aleyka. I ko ali be masima ya duwa. Ali be masima ya duwa bo. Mburunkol banko be sino la, ali be masima ya duwa. Gomme saro bama binala. Tatande mola na tara kintangu be yola. Wuso mutata kintanke bal ya fonyi. Sajo. Gutere hinana. I ka tanantu ko mabo, samba ɲole bo, wala ba duniya kono. Seju Mane, kombonko ni ɲaw. Wa bata mintole, Guinée Bissau. Ali be masima ya duwa bo. Ali be masima ya duwa bo. Mburunkol banko be sino la, ali be masima ya duwa.
La sukula sogo. Minitala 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 sukula sogo.
Ayca, maa leen ko waxoon, nee na woon naa leen Princesse Bella lu mu leen dig rek da koy def bu soobee Yàlla suñu borom, ndax dama leen diggoon ne leen dama leen indi surprise bu rëy. Ma ne leen kan laa leen di indi? Ne leen Abdoulaye Dary, l'enfant chéri de Mbour, xale bi nga xam ne bu septembre jotee mbocoroo ci gi sax woyam la ñuy doxantoo. Nee naa xale yu ndaw yi woyu Abdoulaye Dary la ñuy jàngee woy, waaye duma bàyyi tamit Bouba Couture. Nee naa ko xale bi nga xam ne fu mu teewee ndënd bu ndaw bi rek seytaane di lay yëngal. Nee naa say tànk bu ñuy jaxasoo sax doo ko tey. Ay ca, xool leen sama plateau, xool leen sama ñi ma àndal, samay invité. Nee naa Ablaye Dari laa invité, doomu ndey Boubacar Ndiaye. Ma ne ko Ablaye fegg ma fii, Boubacar Ndiaye fegg ma fii. Ablaye, dama lay bàyyi nga présenté wu, waaye damaa bëgg nga présenté wu ma présenté bu am doole waa Mbour, say soppe ñëpp, ndax ñu ngi toog jàkkaar ak yow. Sa présentation maa bëgg mu yëngal Mbour TV, ndax tey dara waru yomb, day tàng.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di sant waa Mbour TV bu baax a baax a baax a baax, di wax ne waaw, di wax ne di la gërëm Bella, di gërëm waa Mbour TV, di gërëm ñoom buubam ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, di wax am naa contentement trop tey ñëw fii nii ci Mbour TV, ndaxte boo seetloo Mbour TV vraiment suñuy mbokk ak suñuy xarit rek lañ fi fekk. Ah, kon donc loolu rek da nga ci am mbégte moo xamante ni nii vraiment lu ma neex la. Fekk fi ñoom Adja, fekk la fi, fekk fi ñoom DJ, fekk fi sama caméra woman bu ñaawul bii. Donc loolu moom c'est une famille quoi. Donc am naa contentement lool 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 pour ñëw fii tey. Vraiment maa ngi gërëm waa Mbour bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la sant aussi, di wax sa liggéey bii nga nekk, yàlla na la si Yàlla jàppale ci barke yonent bi, ba lépp loo ci bëgg nga am ko ci barke yonent bi. Loolu daal laa waxagum balaa dara di xew, te xam ne fii tey du yomb.
Déedéet, waru yomb. Ay.
Déedéet.
Buuba, jëlal sa micro rek nga daal di yow tamit nuyoo sa fans yi nga xam ne ñu ngi toog jàkkaarloo yow.
Waaw, Bella, noonu lay demee. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur yi. Waaw, dama ne lii lu war la, ndax ñun ñëpp Mbuur lañ dëkk. Yow it nag lii nga def mu nekk lu rafet, lu nice. Waaw, ndax télé bi télé Mbuur la, kon boo invité artiste Mbuur, c'est normal. Man nag damay jot nuyoo bi képp ku dëkk Mbuur rek, nuyoo bi yaa ko moom. Waaw, rawatina nag sama gaay yi ma àndal, Alikan, Baye góor gi, Balla Fall, nga xam ne ñoom ñooy sama loxo, ñooy sama loxo quoi. Su ma nee jógal ak lu mu mënti demee dañuy jóg. Ñoom it dama leen di nuyu à part balaa may dem fenn. Waaw, si ñoom lay njëkke. Jaajëf Bella.
Ay ca laay na tàngu bokk na yëngu.
Waaw, loolu du problème. Saliya na wa saliya Korabato be kumala nange fa o saliya Jinjumbato be kumala nange fa o saliya Go saliya Saliya. Wara bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Jinjim bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Kora bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Jinjim bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Wayo Saliya o, Saliya. Wayo Saliya o, Saliya. Kora bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Jinjim bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Ngo Saliya o, na o Saliya. Saliya o, na o Saliya. Kora bato kuma la, nange fa o Saliya. Jinjim bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Saliya o, Saliya, Saliya, Saliya. Kora bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Jinjim bato be kuma la o, nange fa o Saliya. Wayo Saliya, na o Saliya. Wayo Saliya, nange Saliya. Kora bato be kuma la, nange fa o Saliya. Jinjim bato be kuma la, nange fa o Saliya. Wayo Saliya, na o Saliya. Wayo Saliya, na o Saliya. Kora bato be kuma la, nange fa o Saliya. Jinjim bato be kuma la, nange fa o Saliya. Buba Saliya, Saliya. Wayo Saliya. Wayo lale Saliya. Kora bato be kuma la, nange fa o Saliya. Jinjim bato be kuma la, nange fa o Saliya. Wayo Saliya, Saliya. Wayo Saliya, Saliya. Ukijuro bato be kuma la, nange Saliya. Jinjim bato be kuma la, Saliya. Bubakar Saliya. Wayo Saliya. Wayo Saliya. Wayo Saliya. Wayo Saliya. Wayo Saliya. Kora bato be kuma la, nange fa Saliya. Jinjim bato be kuma la, nange fa Saliya. Saliya, na Saliya. Kora bato be kuma la, nange fa Saliya. Jinjim bato be kuma la, nange fa Saliya. Aja Saliya. Wayo Saliya. Wayo Saliya. Wayo Saliya. Wayo Saliya. Wayo Saliya. Kora bato be kuma la, nange fa Saliya. Jinjim bato be kuma la, nange fa Saliya. Saliya, Saliya. Kora bato be kuma la, nange fa Saliya. Jinjim bato be kuma la, nange fa Saliya. Kora bato be kuma la, nange fa Saliya. Jinjim bato be kuma la, nange fa Saliya. Kujiro bato be kuma la, nange fa Saliya. Wayo Saliya.
Yeah.
Ayca wallaay, sa nuyoo am na doole de.
Waa, gis nga.
Ah, nee naa lu neex du doy. Nee naa Rek mën ngeen a jot seen doom, seen xarit Ablaye Dari ak Boubacar.
Déedéet.
Ndiaye ci 33 957 08 55 en direct sur Mbour TV. Ba tey ñu ànd ak Daaru Khoudoss cosmétique. Nee naa ñiy yanjal xale yu jigéen yi, waaye tamit ñiy yanjal xale yu góor yi, ndax nee naa jamono ji ñu toll benn xale bu góor amatul tache ndax Daaru Khoudoss cosmétique, waaye it benn xale bu jigéen amatul tache ndax Daaru Khoudoss cosmétique. Nee naa ñu nekk fële ca marché central, waaye bu mel ni instant bi Laye Dari ay fansam ñu ngi duggee nu ne, waaye ay fans Boubacar Ndiaye tamit ñu ngi buuxantee nu nekk. Ay ca ma ne 33 957 08 55. Allo, allo.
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 Allo, Laye Dari.
Allo, oui, Laye Dari.
Oui.
Man la Salaam.
Sa ziar nañ la.
Doo di ziar waa Nim gi.
Waaw, waa Nim gi la de, waaw, wax nga dëgg de.
Oui, maa leen di bëggee, kontaan nañ de.
Waaw, mais noonu la, kontaan nañ bu baax.
Ci kaw ci kanam rek.
Jërëjëf Salaam, jërëjëf.
Tey dañ aussi sa jigéen mooy anniversaire na way. Tey la anniversaire.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa lay bëggee bu baax, gars yi kontaan nañu ah.
Waaw, noonu lay demee incha Allah, jërëjëf.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Ci kanam rek.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom suñu téléspectateur, waaye fans Ablaye Dari la. Nee naa woote ne allo Ablaye Dari. Ba tey rek yéen a ngi en direct ci seen biir émission Kaay Feeñ, ngeen ci ànd ak seen sister Bella, ma ne ko princesse Bella, l'enfant chéri de Mbour ngeen àndal. Nee naa man dama sori ci mandinko yi, nee naa man ku xool fa ma jógee rek xam ne man du ma ci silib caayalaas, ndax man maay borom Côté Kunda. Nee naa sama maam di Maadi Côté, ku mu xaalilul biir Mbour rek doo sañ a sanc bay dëkk. Dëgg neexul. 33 957 08 55. Allo, allo. Ayca, mu mel ni dem na, waaye day puusaat léegi daal di dugg, ndax nee naa émission Kaay Feeñu tey bii amul dugg génnee, dugg puus daal di yëngal fii lay demee. Ablaye Dari, tey dañoo fas yéene jàkkaarloog yow, waaye dañuy jàkkaarloog Boubacar Ndiaye moom tamit, ndax nee naa fuñ la laajee nañ fa laajee Boubacar Ndiaye. Waaye ma jël ki ci ligne bi. Ayca, 33 957 08 55. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui.
Oui, ça va?
Ça va bien, madame. Baal ñu fàttali ñu tur bi ak fooy wootee.
Ci loo ne nag?
Baal ñu fàttali ñu tur bi ak fooy wootee.
Ça va, yéen a ngi jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Ah, ñoo ngi suivre émission bi, waaye ñun nag wax dëgg ne Yàlla suñu sañoon daal am Mbour TV di jàkkaarloog soose yu rafet yooyu.
Ndeysaan, dëgg du neex.
Tey da nga ñëw seetlu sama xol bi trop, jël sama ñaari doom yooyu.
Ah.
Ah, di Laye Dari.
Ndeysaan.
Di ànd ak samay doom, di ànd ak samay rak.
Dëgg neexul.
Bëgg ma ba bëgg a jeex.
Dëgg neexul.
Di ànd ak Boubacar Ndiaye.
Ndeysaan.
Boubacar Ndiaye may yaayam, mu bëgg Côté Kunda ba mu jeex tàkk.
Waxal de.
Daw ci dara.
Ndeysaan.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, oui, côté Baye Madi, ñu ngi lay dégg de.
Allo.
Normal.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg de.
Waaw, yéen a ngi may dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg, côté Baye Madi.
Man la seen yaay maan côté.
Ndeysaan.
Ngeen nekk xale yu baax ci koñ bi. Laye Dari kenn amul sa fay. Waaye Boubacar Ndiaye moomu dafa bokk ci biir kër Côté Kunda.
Ndeysaan.
Ñoom moom bu ñëpp ne déet, moom mun a waaw. Ba jeex tàkk, waa Côté Kunda yëpp ma yóbbante nag si yéen ñaar ñooñu.
Ndeysaan.
Buñ nee na Bella tey day dafa nekk télé tey di feeñ, bu feeñalul ay mbokkam lu moom ci boppam du feeñ.
Déedéet.
Yéen a ko ji lu baax nag, ji ñu lu baax ñun waa Côté Kunda. Ngeen di ñu yaru yarute baax, bëgg ñu, ñu leen di ñaanal rek ci kaw ci kanam. Buuba Njaay, Laye Dari, man seen yaay maa leen di ñaanal, sukk tàllal samay loxo di leen ñaanal ngeen avancé ba raw seeni morom, te dina am incha Allah rabbi, ndax ay xale yu yaru ngeen.
Incha Allah.
Waaye nag bu ma sañoon tey jàkkaarloog télé bi di leen xool. Wër naa fii yëpp, àdduna bi yëpp, oma chaîne bi. Seen directeur bi nag laay xulool bu ma paree. Bu Yàlla leen Yàlla def lafal cat.
Amiin, amiin.
Yàlla may leen yokkute, wér ak wér le.
Amiin, amiin.
May leen sutura su baree bari bari bari. Jërëjëf ñëpp, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa trop. Waaw kay.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom sama yaay jooju. Nee naa man Koote, nee naa ko Koote Julla, di rakk ci Pam Koote ak Yam Koote, waaye nee naa rakk ci Ndey Koote. Ayca, ba tey ligne bi laay am nañ ay question, waaye ba tey puusante bi dafa tar. Ayca, 33 957 08 55. Allo,
Allo.
Allo, oui.
Allo, oui.
Oui, ça va?
Ça va bien.
Baa ñu fàttali ñu tur bi ak fay woote.
Maa ngi dëkk Diamaguène, maa ngi tudd Mama Diakhaté.
Dégguñu, dégguñu.
Allo.
Allo, oui. Allo.
Allo.
Oui.
Waa Mbour TV la.
Waa Mbour TV la, waa.
Aha, yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Baa ñu fàttali ñu tur bi ak.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Ana Bouba Ndiaye?
Bouba Ndiaye ngi nii.
Ah.
Waaw, kooku.
Man la Mama.
Sama jigéen, sama xarit.
Ci loo ne?
Waaye ñu ngi santaat bu baax kay.
Yàlla xam na ne setaanuma télé bi, damay chronomètre heure bi rek.
Si si, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah.
Yow da ngaa baax, yow kenn nga ci man.
Ma ne fu ma jaar dama lay woo.
Ndeysaan, loolu rafet na.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax kay.
Waaye yow da ngaa baax.
Yow kenn gënu la.
Disponible nag, bëgg ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg nga ñëpp, sa alal boolew laa kenn. Man moom, wax dëgg Yàlla, man moom duma wax dara, dama lay bàyyi ak Yàlla rek. Allo. Allo.
Waaw, dama ni mama. Waaw, dama ne yow da ngaa baax rek, ndax yow dama ni li ngay gis ci man ba di ko wax du but bi mi ngi ci yow. Da ngaa gore rek. Xam nga yëg-yëg moo tax nga fexe buuxante ba nekk ci ñi njëkk a woote.
Noonu la.
Barki Yàlla, sant naa.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Jaajëf, ñu bokk ñu ñëpp.
Yal na Yàlla loxo wëral loxo bi.
Ndeysaan.
Waaw, ba nga nekk ba ci kanam a kanam a kanam a kanam.
Incha Allah, nga fekk lépp.
Amin, amin. Amin, incha Allah. Xale yi nuyu nañ la, dégg.
Jaajëf, incha Allah, jërëjëf.
Waaw, nekkal ci jàmm te nga nuyu ma laay dari tamit, dégg.
Waaw, mi ngi koy dégg.
Di ko wax ne ko ñu ngi koy béggee.
Jaajëf.
Waaw, yal na Yàlla wëral baat bi.
Amiin, amiin, jaajëf.
Waaw.
Amiin.
Allez, merci beaucoup.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax soxna si. Ba tey rek yéen a ngi seen biir émission Kaay Feeñ. Tey Laye Dary nag ñu fas yéene jublu jàkkaaroo ak yow, ndax nee naa la tey di nga yëngal ci woy, waaye ñun tam dinañ yëngal ci ay question. Dëgg neexul. Est-ce que mën nga ñoo wax kan mooy Laye Dary ak Laye Dary, ndax woy bi muy woy da koo donn ci ay maam, dafa am kenn kuy woy ci seen famille wala woy bi dafa ñëw noonu rek ci moom?
Waaw, man Ablaye Dary, Mbuur laa juddoo, yaroo Mbuur, màggee Mbuur. Donc ndax nag woy bi dama ko doon nag moom, loolu moom xam naa li ñëw ci man la rek, waaye man samay famille moom amul kenn ku ci way. Bon, à part peut-être xam naa bu ma koy jël sax sama nijaay Tidiane bi nga xamante ne nii peut-être moom artiste la. Bon, moom moo bokk ci groupe Saf Saf bi nga xamante ni ñoom Amadou Gueye pratiquement ñooñu, kooku sama nijaay la, ndaxte mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Donc kon peut-être bu ma koy jël moom foofu laa koy jëlee, mais bu fekkee ne suma côté papa rek la, non, foofu moom woykat amu fa. Mais nag dama koy jëlee di ko sante Yàlla rek, ndaxte nag peut-être lu nekk nekk ci man la ñëw ci man naturellement. Mais bi ñu waxantee dëgg, suma famille bon amul kenn koo xamante ni nii da ciy woy daal.
Ndeysaan. Dëgg la. Ba tey rek ñoo ngi ci yow Ablaye Dary, est-ce que mën nañoo xam fan nga débuté art ak nan nga def ba ñu ràññee la ci art bi nga nekk?
Waaw, xam nga art bu ma nee fan laa ko débuté, xam nga dafay dina xaw a nekk loo xamante lu jafe, parce que doo xam ci ban moment la, ndaxte bon lii ñu nekk nii pratiquement fi ñu koy jëlee mën nañ ko bañ a wax publiquement, ndaxte fii ku nekk boo duggee ci néew góor peut-être foofu la ñuy xamee yenn yeeg yooyu noonu, te am na loo xam ne peut-être kenn mënu ko dévoiler. Mais fu ma ko jëlee moom, man nekkul woon sax suma kii, lii yëpp ay bon foo laa ko jàppee, kaf foo ree, bëgg a bëggal nit ñi rek. Mais nag am na ñoo xam ne duñ la ci bàyyi peut-être, ku ci mel ni genre yu mel ni ay ñoom Adja duñ la bàyyi ci yenn yi. Waaw, fa la ñuy nekk naan la defal nii, jaaral nii, nii nga war a def, toll nga fii, fii ak fii. Est-ce que comprendre nga? Nit ñi en général sax ñoom ñoo lay pousser à ce que pour nga gën a dem ci kanam, pour nga dem recherche ji waat peut-être, pour nga dem def nii def nii. Mais man bu ñu waxalee dëgg rek, waxal Yàlla rek, man de ah jàppewuma ko, man jàppewuma sax suma bopp artiste. Mais nag am na loo xam ne peut-être Yàlla moom moo koy def ci nit, loo xamante ni peut-être Yàlla def na ko ci man. Du question ko damaa man, du question maa ko fi dàq, du.
Du question dara, loolu mbirub Yàlla la. Am na ñoo xamante ni peut-être ñoo ma gën a maîtriser lii 100 000 yoon, waaye peut-être am na foo xam ne fu sama tur àgg, peut-être ñoom seen tur àggul foofu. Tur nag buy àgg fenn fi, ay nit ñoo koy def. Du yow yaay jël sa bopp yëkkati ko, déedéet. Ay nit ñoom ñooy jël seen bopp yëkkati la. Donc yow, nit yooñu bu leen di fàtte, bu leen di tuutaral te bu leen di doya daal, ndaxte ñoom fa nga àgg tey jii foofu, ñoom ñoo la fa àggal. Donc man damay jàpp ne kon man du man, nit ñi la. Waaw, loolu moom laa amoon lu may répondre ci question boobu.
Ndeysaan, ay ci ma daal di pousse ci Buuba.
Waaw, Bella.
Buuba, war nga bëgg nga wax ñu kan mooy Boubacar Ndiaye ak Boubacar Ndiaye, ndax tëgg bi muy tëgg, kan moo ko jàngal moom, ak tëgg gi fan lañ jaar ba yegg si fii, ndax depuis xale nga commencé tëgg wala?
Waaw, yow boo ma laajee si loolu, dinaa sawar pour tontu la ci, ndax dama ne lii su ma neexee mën naa ne don la ci man, ndax tey gannaaw Bambo Camara ak Moussa Lëmbal ak Malé Ndiaye Tombong, tey képp ku fiy tëgg Sóoru Baa rek, Daouda Daffé mooy seen, moo fi mag, moo fi seef. To Daouda Daffé setu Sana Daffé la, xaw ma astafurlah, doomu da Sana Daffé la, te man it setu Sana Daffé la. Kon loolu su ma neexee ma ni don la ci man. Ba pare nag li nekk ci man it gaa am na foo xamante ni jaar naa fa, mais lu bari mbiru sunu borom la, ndax man bi may nekk xale maa ak ñoom Ablaye Dari mii ak ñoom Cheikh Lay, gis nga foofu vie ba toog noonu di jaay café foofu, ay garabu xay ñoo fa nekkoon. Bella booba boo ci juddoo tamit xale nga, ñuy foor ay ndënd pot, man maa doon foor ay ndënd pot yu bari, ñoom ñii di leen ko jox, ñu féete ma ginnaaw, ma nekk seen chef tambour major. Yàlla di dox, Yàlla di dox, ma bëgg ko nag, ndax man dama yàgg bëgg aar, dama daan jàngi métier sax, di daw di wëri ay programme. Waaw, mais lii nag su ma demee ba toll ci nii, xam naa li ñuy gën a xóot ci waxtaan bi mu lay gën a leeral. Su ma demee ba toll ci nii, Yàlla ak jëmm ci Amadou Gueye mi nga xamante ni sama kilifa la, sama papa la, ndax moo ma tàggat ci lu bari, ndax métti woon na trop. Man Gormat ak Usu Boy def naa ak ñeneen, ñoom Kolimba, ñoom Cheikh Ibra, xam nga ñoom Mondong, gars yi ñoom ñëpp, ak ba ci Tom mi nga xam ne sama rakk la, ndax Tom su ma juumulee maa ko njëkk a génne programme ci télé laa ne, xëy na mi ngi may seetaan, mën na maa bañ a seetaan, mais maa ko njëkk a génne programme boobu. Usu Boy magam mi ngi liggéey domaine, Yàlla boole ma ak moom nag, ñu ànd ànd bu rafet, dégg nga, ba nii sunu borom dogal mu jóge fi nekk bitim réew. Tamit may lancer waale message, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko nuyu. Waaw, su côté boobu nag laa la bëgg a leeral tuuti. Lii dafa nekk ci man, tëgg ndënd dafa nekk ci man, mais bi ma demee ba bëgg am xam-xam, damay génn dem jëli ko, ndax dem naa kër Moussa Seydi Bella, dem naa kër Moussa Seydi, ba ma fa demee mu téye ma téye bu rafet, def ci man loo xam ne def ko ci doomam, defu ko ci ay jarbaatam, dégg nga. Buuba ku ko xam, xam ne kër tëggkat yëpp, artiste Mbuur yëpp jaar naa fa, te fépp fu ma jaar nekkin bu naas laa fa nekkee, ñu téye ma. Jëmm ji taxaw nag, bàyyi góor gi, sunu borom daa am lu mu dogal sama diggante ak moom. Loolu après dinaa ko wax ci kanam ak Alikan ak Balla Fall ak ñeneen ñi ñëwul, mais amoon naa yéene ñëpp ñu may àndal ñu ñëw fekk ma fii, mais xëj na émission bi moo demee nii. Waaw, ñu dem ba ci kanam rek, waaw.
Ayca bu ba tegal foofu sa baaraam. Laay
Bella, comme fi mu ñëwee, comme li mu njëkk a wax rek, dama ciy dolli tuuti rek avant ñuy dugaat ci beneen way. Moom li muy wax dëgg la, ndaxte man mii di wax ak yow nii, tëgg laa gënoon opté wu que nekk woykat. Tëgg laa gënoon bëgg, te tëgg laa gën a mën sax que ay woy yi. Donc déedéet, bul xuus foofu, bëgguma woon gars yi lu ma mënee ci côté boobu, parce que ñoom Adja xamuñu loolu. Donc nañ bàyyi noonu, mais li muy wax dëgg la. Jour boobu maa ngi koy fàttaliku, Sidi Gueye mas na romb foofu noonu. Ndeysaan, daa yëkkati instant yooyu 250, mu nekkoon lu valeur nag ci instant boobu, jox ko ko moom nii, loolu da koo fàtte. Waaw, kon ñu ñëwaat ci leneen rek.
Ayca, béggalaatal fans yi.
Badia, Badia bo.
Te laay sama bopp mayal ma ko sama nijaay jooju di Pam Koté, nee naa ko Cheikh Ibou Pam mi ñu uuf te taayiwu ci.
Badiya jula ni kuntamu ku jawdi. Ŋata sitile. Anunta firinna Kote jula. Badiya, badiya. Ŋalu kanule. Wulodula kamaladi na dada kana tiɲala Kote jula. Pam Kote. Wayo badiya kuntu. Koleyata ɲamu ɲati. Koleyata ɲamu ɲati. Man Kote jula. Wayo ŋalu kanule. Badiya, badiya. Ŋalu kanule. Badiya julo, ɲi kunto mugu jawdi. Ŋata sitile, anunta firinna. Badiya o, badiya o. Wayo ŋalu kanule. Wulodula kamaladi. Na dada kana tiɲala badiya mo. Ŋalu kanule. Badiya o, badiya o. Ŋalu kanule. Badiya jula, ni kunto mugu jawti. Ŋata sitile, anunta firinna. Badiya, badiya, badiya de. Ŋalu kanule. Wulodula kamaladi. Na dada kana tiɲala. Wayo badiya kuntu. Badiya, badiya, badiya. Ŋalu kanule. Badiya, badiya. Ŋalu kanule. Badiya bo, badiya. Ŋalu kanule. Badiya julo, ɲiŋ kunta mugu jawti. Ŋata sitile, anunta firinna. Badiya wo, badimma wo, badiya. Ŋalu kanule. Wayo ŋalu kanule, badiya. Badiya wayo, ŋalu kanule wo, badiya julo.
Ay kilifa yoo xam ne ñu ngay fecc ca ginnaaw, ñi ma mës a gis ñuy fecc, nee naa Omar Ndiaye la nga fecc tey. Messi mësuma xam ne mën na lii ci mim réew. Ah, Messi pour man lii rek la ba pour man monte rek moom Elzo nekk te ñu ngi toj réew mi. Ah, laay lu neex du doy de. Ba tey rek 33 957 08 55 ngeen jàkkaaroog seen doom yi, ngeen woote wax lu baax li ngeen xam ci ñoom, ndax nee naa ñii ñoog samay mag ñooy ànd, waaye ñoog samay ndijaay ñooy ànd, te ba tey dara ñaawut. Nee naa Ablaye Dari jàpp Kote Kunda, jàpp ma, jàpp samay mag. Nee naa tey fee ngay toog ca niim nga, bu fekkoon da ngeen faa nekk di wax lu ñaaw ci man, day yegg si man comme ni ngeen di waxee lu baax ci man, muy yegg si man. Kenn du yéen, waaye kenn du Boubacar Ndiaye mi nga xam ne nee naa Kote Kunda bu wootee day dàkkanteeg ak i tëggkat pour rek mën a dem bégal waa Kote Kunda. Nee naa ko yow, man ak yow, man samay door rek, nee naa samay mbokk laay dooree, les Mandinko. Nee naa damaa feer si ñoom. Ay ca 33 957 08 55. Allo.
Jaara.
Allo. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, Cheikh Fam Koté.
Ayo, sama nijaay ji.
Alala dewa rogo dunia. Mama kasembe mojila. Moji kintang munati bang bang. Ñambe kano e nadia. Wunya wunya kano ni janjandi. Barmana jamanu janjanda. Bitilo nimbe jakanta. Malule sumen na kumandi. Pam Kote wala kano Kote jula. E Pam Kote oyo jula. Fele Pam Kote fele. Fele Pam Kote fele. Wayo Pam Kote. Kote jula tanantu koma. Fele Kote fele. Fele Pam Kote fele. Wayo Kote jula. Pam Kote tanantu koma.
Ay ca laay dari kii loo woy ci moom rek nee naa doyul.
Kontaan na be se wotale baake. An nimbara yo dokol di ñaata baake.
Numbara.
Kontaan naa lool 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 lool. Samay doom rek a nekk foofu. Bella Ndiaye kooku moom maa ko yar. Wax dëgg Yàlla. Ah, ñi ci toftalu ñëpp. Ablaye Dari, Boubacar Ndiaye, ñëpp Côté Kunda googu mën naa ne fa la ñu yoroo. Waaw, xale yu yaru, xamante nañu bu baax, mën a jot jox mag cër. Xam nga rek mbooloo soose ci lu ñu nekk, boo nekk ci jujuwoo boo fa jaaree waroo mën a demee neneen nu dul nii ñu demee. Waaw, gërëm naa leen, sant naa leen. Bella, wax dëgg Yàlla, Ablaye, tooloo ngeen sama xol daal. Waaw, vraiment tooloo ngeen sama xol lool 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 lool. Jërë ngeen jëf ak seen télé beeg yëpp, directeur beeg ñi ci nekk ak yëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla yokk xéewal yi ak wér gi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa, wax dëgg Yàlla, kontaan naa lool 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 lool. Di nuyu sax sama rakk bi jaar léegi, maan koote yaay bel, dégg naa ko sànq mu duggee. Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan naa lool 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 lool.
Merci, Pape.
Ak ni baara.
Merci.
Ayca, nee naa Ablaye Dari kii su may wax ci moom sax sama xol day tooy, ndax nee naa ku yor xale ba mu amee, ba mu amagulee at ba ni mu nekkee ci 25 ans am, nee naa ni koote mosoo tàyyi waaye mosoo daw, yor ma yor sama ndey te sonnoo ci tàyyi woo ci. Man su may wax ci yow rek sama xol day tooy, ndax damaa taxaw devant tout le monde ne sama émission tey yow yaa ko moom. Nee naa sama tekki àddina ak àllaaxira yow yaa ko moom, yow koote Baye Madi. Ay ci Ablaye kii su may xus ci moom sama xol day tooy. Ma jël ki ci ligne.
Dëgg la, dëgg la.
33 957 08 55. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Kooku la Bella.
Oui.
La Bella.
Waaw, man la kañ soxna si.
Man la Tiida.
Yow la?
Tiida, Tiida Diop Sonkunda.
Ah, Tiida, naka mu?
Ça va, ci loo ne?
Maa ngi nii rek, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waa, ci Buuba moomu laa bëggoon wax lu tuuti rek.
Ndeysaan, bu baax lay dégg.
Ndax Buuba dafa nekk nit koo xam ne dafa baax. Wax dëgg Yàlla, man moom li fi ma teg moom tegu, gisuma ne teg na fa keneen, comme li tantamaan wax léegi rek. Buuba amul xaar ma Yàlla ci doomu aadama.
Ndeysaan.
Buuba dañ ma war a takk samedi, ma dem këram vendredi ne ko dañ ma war a takk suba, mais daf ma bett, moo tax ma yéex la koo wax.
Ndeysaan.
Barki Serigne Babacar, xam nga lu mu def? Mu ne ma dama am programme suba, mais bala maa dem Dakar dinaa fa jaar.
Jikkoom la.
Dama dem salon ay 2 heures, wëli keeta woo ma. Ne ma tii, dama ne ko ah, mu ne ma buubaa ngi nii ci kër gi. Ba ma waxee loolu, billaahi wallaahi, sama xol bi dafa sedd guy.
Ndeysaan.
Ndax surprise bi mu ma defal.
Ndeysaan.
Buuba moo nekk nit koo xam ne ku ñàkk ci ñaan la, ma koy ñaanal Yàlla nag ci barke Serigne Babacar Sy. Carrière am bi, Yàlla bu mu gis lenn lu ko ci jaaxal.
Amiin, amiin.
Mënumaa wax ndax sama xol dafa fees. Billaay wallaay, instant yi li ma lay ñaanal rek mooy.
Waaw, yow tiita, ndeysaan, yow da ngaa baax rek. Yéen waa Sonko Kunda, Yàlla daf maa booleeg ñoom. Si ndem si Yàlla Famara, grand Famara, ndem si Yàlla si kooku moom mu dugal Sonko Kunda ak Weli Keita. Waaw, mu ndi ko nekkoon nag lu miti li muy wax ne xam na ci dara, daa nekkoon lu miti, mais Yàlla jeexul. Maa ak ñoom bu nu bàyyiwul lu ma bàyyi, barke yonent bi, jaajëf.
Ay ca 33 957 08 55, allo. Allo.
Naa def soxna si?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Baa ñu fàttali ñu tur bi ak fay woote.
Man la yaa Fatou Koté Sali.
Yaa Fatou?
Koté.
Koté.
Waaw, Koté Kunda boobu ngeen di tudd.
Ndeysaan.
Sama turandoo foofu la dëkk.
Ndeysaan.
Yaa Fatou Koté Grand Mbour.
Dëgg neexul, sama rakk yaay.
Waaw, maa ngi ko koy may bu baax.
Ayca.
Ndax sama bàjjan la, sama turandoo la.
Ndeysaan, dëgg la.
Dama bëgg nga wayal ma ko nag ba mu neex, yaa Fatou Koté.
Nee naa émission bi tey Koté Kunda ko moom.
Waa, gis nga, moo tax ma kontaan nii, ñëw woo leen bég ba mu neex.
Ah.
Ne ko yaa Fatou Xali mu ngi lay nuyu bu baax.
Incha Allah.
Maa ngi nuyu Amina nag.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu waa Koté Kunda ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum.
Ñoo ngi lay béggee bu baax.
Am nañ jàmm, émission bi neex na trop.
Ndeysaan.
Ok.
Bégge nañ la bu baax a baax a baax. Mais Buuba, damay ñëw ci yow. Dama bëggoon xam rek naka ngay dundee, naka nga dundee septembre passé ak Covid bi en tant que batteur. Mu mel ni yéen septembre bi lañ leen daan dégg, septembre lañ daan dégg Buuba, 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 Buuba Kuturo, foo turee dégg Buuba, ba xale yi buñ déggee tëgg sax ne Buuba. Ren naka nga ko dundee en tant que père de famille?
Waaw, ni nga ko dundee, dañuy sant Yàlla rek, ndax lépp si Yàlla lu jógee te lépp si Yàlla lay dellu. Waaw, ndax aada la nu wax te aada ak cosaan. Kon feebar bu fekkee dafa nekk si dëkk bi, lembe àdduna ba tax septembre bi demee noonu, ñun ñëpp dañuy comprendre. Mais man boog sama côté, maag sama ñi may àndal, sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax kenn ku si nekk yoroo benn métier. Côté boobu moom sunu borom defal nañ tawfeex, kenn ku si nekk yoroo benn métier. Te ñun it xaaruñu septembre rek, ndax septembre at ba at la, dégg nga. Bu Yàlla defee jàmm, tëgg mi dañ koo def nii mu nekk ci ñun, nekk métier tamit, mais dañ koo booleeg leneen, dañ koo booleeg leneen. Ndax bu fekkoon tëgg rek la ñuy yaakaar, xam nga, moom rek la ñuy xaar, wala septembre rek la ñuy xaar, kon dañuy faatu, dégg nga. Ndax boobaak léegi yàgg na, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi faj suñu ay soxla. Loolu moom dama naan du sunu njàmbaar, xëj na ndimbalu sunu borom la.
Boo tegal sa loxo ma jël kii. Ay ca 33 957 08 55, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, man la sëtu Madi Koté, Pa Doudou Koté.
Baa ñu fàttali ñu tur bi.
Di doom ci Pam Koté, Cheikh Pam Koté.
Ndeysaan, ah, kooku Pa Doudou lañ koy wax.
Waaw, Bella.
Nee naa yow sa baay baayam la la dippee.
Maa ngi am jàmm bu baax, kontaan naa trop sax, macha Allah.
Ndeysaan.
Laay dari. Kontaan nañ bu baax. Waaw, ak Buuba. Yéen moom Ci kaw ca kanam rek. Waaw, lépp dina baax. Incha Allah. Yaama nag mu ngi bëgg a woote. Mais xam nga rek liñ bee tax mooy loolu dafa xaw a xat. Waaw, kontaan nañ bu baax nag. Am leen jàmm rek, ca kaw ca kanam.
Ayca, ñu ngi lay wégee bu baax a baax a baax. Moom Pa Doudou Koté di ndeysaan magu Satu Koté, nee naa Satu di caatu Pam Koté. Ay telaay ñu daal di ñëw ci yow. Est-ce que mën nañoo xam ndax Ablaye Dari dafa yor groupe boppam wala jusqu'à présent moom Tom Koté lay àndal?
Waaw, di joxe aussi benn précision. Waaw, ndax dafa am solo àdduna ñuy préciser. Man Ablaye Dari awma groupe. Man ñëpp samay groupe lañ. Parce que nit daf dina am foo toll doo am ay parparloo. Parce que man sumay mbir parparloo amu ci. Ku nekk ñëw na utal sa groupe, utal sa nii, utal lii, utal lii. Est-ce que comprendre nga? Mais man dama bëgg tëddee njaaxaanaay. Tey jii bu ma Tafa Sey di soxlaa ma dem, bu ma Buuba Njaay soxlaa bismillah, bu ma Tom moomu nga tudd soxlaa noonu, ay kon bu ma soxlaa noonu. Est-ce que comprendre? Parce que man neewuma fi pour diw la ak diw. Parce que bu fekkee da nga nekk nit ñoo xamante ni nit ñi dañ laa bàyyi xel, da nga leen di baxeel. Moo tax man bugguma dara lu ma tënk. Je suis libre. Tey jii nii bu ma Buuba Njaay mii ne bërët jógal, ma ne bërët jóg. Waa Seydi Kunda ma leen di nuyuwaale, ñoom taata ak ñoom taala, bu ñu ma nee jógal damay jóg ma dem. Fu ñu ne ma jógal rek ma jóg. Mais kantaa nag aw ma groupe. Waaw, aw ma groupe moom, sincèrement pour wax dëgg rek, aw ma groupe te aw ma fu may far it. Man ñoom ñëpp su may ñii su may raq lañ, ñii su may mag lañ. Donc aw ma du ma am du ma mën a féetewu daal. Waaw, côté boobu moom aw ma fenn fu ma ciy féete quoi.
Tey avant émission bi di commencer dama jot ay message WhatsApp yu bari, ñu bari di laajte ndax Ablaye Dari am na staff wala day demal boppam noonu rek.
Waaw, mooy li ma wax, mooy li ma wax. Xam nga man des fois toog naa sax ñu ne Ablaye Dari bon def na ay 2 ans ci ginnaaw, 3 ans, ñu ne pour nga soxla ko sax da lay laaj lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak. Man ñii bu ñu teddee rek alhamdulilah, parce que ñii ñoo ma tax a jóg. Des fois rien que ma def leen loo xamante ni nii rien que pour ñoom. Man tëggkat laa fi nekkal, nekkaloo fi sama bopp. Parce que bu dee sama bopp am naa feneen fu may teddee. Donc kon man ñoom laa fi nekkal. Waaw, du ma aw ñoom ñëpp ku ma ci soxla nii bu nee bërët ma ne bërët ànd ak ñoom. Loolu ñoom ñii ñëpp mën nañ koo seede ci man. Waaw, côté boobu moom aw ma groupe, aw ma staff yi ñuy wax. Xam nga ñooy samay staff? Waa niim nga. Waaw kay, ñooñu moom ñooy samay staff. Ñooñu moom des fois ñu ne ma bul def lii, du ma ko def it tamit. Waaw, donc kon ñooñu mu ñoom ñooy lépp. Voilà.
Ñu leen nuyu de passage di jaare ki nga xam ne moo di As Jaxate, nee naa ko baax loolu, yaru, am yitte. Waaye di nuyu moom maanaa koote, waaye duma fàtte Aliña dugg ba coose nuy sama ndijaay Pekos, duma fàtte Amath Seen. Nee naa ba tey rek damay jàll ak Ablaye Dari mu daal di yëngalaat tuuti, ñu daal di gën a xuusaat ci question yi, waaye ñu daal di waxaat ci Daaru Xuddoos cosmétique. Dafa mel ni yéen a ngi pare. Ablaye Dari, looy wax ci madame?
Ah, man kay madame si laa koy wutal. Sama soxna amul morom de.
Da ngay jëndal madame, jëndal sa bopp.
Waaw, incha Allah aji. Bii pour sport bi la. Bii sama genre yi damay xam nga man damay def sport. Donc kon aji Ndiaye séeri laay dari.
Dëgg neexul.
Yaayu maam Bousso. Ak El Hadj Ndiaye.
Dëgg neexul.
Donc kon soxna si, mbir maa ngi nii.
Première dame.
Maa la wax loolu, mooy tëj na, mooy tëj, mooy première, deuxième, troisième ba quatrième. Tëj na.
Yéen a ngi dégg Ablaye li muy wax.
Man maa ko wax, tëj na.
Ablaye joxaat ñu leneen ñu daal di Ci kanam.
Tëj na. Soñanta soba yàlla soñanta kitironi fasiro banola bayo madimba yàlla bandero lay labe kumalama nosele salamun salam alayka jalonon na dutol bal kontando salamun salam alayka bandero lay labe kumalama. Bayo madimba.
Fasiro banola bayo madimba yala. Salamun salam alaika Jalono na du dolmal kondono. Salamun salam alaika Du do sene Bandero lai lai kumalama Du do sene Du do sene Bandero lai lai kumalama Du do sene Du do sene Bandero lai lai kumalama Du do sene Baya mani bayala Kudirani fasiro banola Bayo mani bayala Ele Bandero lai lai kumalama Bandero lai lai kumalama Du do sene Du do sene Bandero lai lai kumalama Du do sene Du do sene Bandero lai lai kumalama Du do sene Du do sene Bandero lai lai kumalama Du do sene Bandero lai lai kumalama Du do sene. Jaajëf.
Yee waay, lu neex du doy. Nee naa ndënd yi seytaane na nu ne. Buuba, ñëwal ma ci jëmboo jëmboo, ñu daal di bëgg ñoom Mouhamed. Si, nee naa lu neex du doy, ndax nee naa ndënd yi ànd ak seytaane gi mu ànd ak seytaane mooy man damaa gis koo xam ne ba ma ñëwee ba léegi mësuma koo gis sax mu yëkkati benn paane day fecc. Nee naa ba ma ñëwee ba léegi bu xasee ba taal caméra moom ba ne la ko tey génn abal la. Nee naa ko man xaw ma woon ne Omar Ndiaye mën na lii. Man pour man kuy dugg si ñaaw bu jàkkaar yow rafet rek nga man ndek te yow mën nga lii. Ah, ndënd yi seytaane la, waaye man tam yëngatu naa fi ndànk. Nee naa la ngeen leen jeng amul, waaye laay dara yow tam la nga woy amul. Ah, laay dara, damay ñëwaat ci yow de.
Mbaaru.
Daal di gën a xuusaat ci yow. Laay dara, yow damaa bëgg a xam naka ngay dundee milieu art bi, xale jigéen yi, ndax nee naa xale jigéen yi jamono jii ku siiw la ñuy bañ a gis, ndax dem ci ay sóor ba laay dara ji way ñu ne sama faray way, wala Boubacar Ndiaye tëgg ñu ne sama faray tëgg, da leen di yëngal. Noonu ngeen koy dundee yéen, yow en tant que homme marié ak yow Boubacar Ndiaye en tant que homme célibataire?
Waaw Bella, question boobu moom dama ciy kontaan. Xam nga li tax ma ciy kontaan mooy je suis à l'aise. Xam nga li tax ma ne je suis à l'aise? Man caaxaan taxuma jóg. Bu ma caaxaan tax a jógee, dina am feneen fu may caaxaanee ji. Yàlla def na ni sóoru ba bu ma dem sax du ma ko nëbb. Fii kenn du fi nëbb dara. Am na loo xam ne sax àndut ak loolu, nañu waxante dëgg, parce que tamit nit ñi duñ bàyyi seen bopp noonu. Parce que comprendre nga, man am na yoo xamante ne nii saa bu ma ko defee ba pare dem naa ñibbi. Waaw, parce que tam dafa am loo xamante ni succès lii du dara ci àdduna, c'est éphémère, day jeex. Léegi bu jeexee ne da nga war a jàkkaarloo ak nit ñi tamit, xam nga, te war na waruñu la xoolee beneen bët bu dul boobu. Man côté boobu dama ci xaw a Maanaam dama xaw a nit ñi sax dem nañ ba ci biir sax dañuy yaakaar ne ay man damaa nii wala damaa ne, fekk na du loolu.
Yow laay ma ñëw. Ayca, 33 957 08 55. Allo.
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 Bella mu ngi wax.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Bella.
Naam.
Man la Gora.
Ah, nee naa Gora Camara.
Waaw, wuyul Tando.
Ndeysaan, jox ma ko sama yumpaañ.
Waaw, Bella.
Waaw, Ndoye Mari Marème Ndoye.
Na nga def?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi Bu baax, ça va bien.
Ça va? Ah, kontaan nañ ci émission bi de.
Ndeysaan, macha Allah.
Kontaan nañ bu baax. Ñoo ngi nuyu Laay Dari ak Boubacar Ndiaye.
Lay fay, lay fay bu baax.
Xale yaa ngi insisté boobu ba léegi rek pour dugg, waaye mënagu ñoo dugg.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndiaye, sa kaw sa kanam rek. Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Yow yaa bëgg sa ay doomi ndiyaay, bëgg sa impaañ, bëgg ñëpp.
Yéen a baax rek.
Ndiaye, Yàlla na la Yàlla yokk sa kaw sa kanam rek. Ñu fekk ñun ñëpp. Ak ñoom Boubacar ak ñoom Laay Dari yëpp.
Ndeysaan, dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg neexul. Nee naa ba tey rek nit ñaa ngi insister, waaye ñii ñi ngi insister ci téléphone, waaye ñii tam ñi ngi insister ci message yi. Ay ca 33 957 08 55. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui. Allo. Allo.
Allo.
Allo, oui, soxna si, baal ñu.
Waaw, Bella, man la Ndeye Marème. Allo.
Oui.
Allo.
Bàyyi télé bi ngay déglu nga wax ak ñun en direct.
Ah, allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg.
Man la Ndeye Marème, Bella.
Ah, Ndiaye Diatta Ndiaye, ba yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, kontaan nañu si émission bi, Bella.
Ah, kontaan ngeen.
Kontaan nañu torop.
Mu mel ni yéen a ngi koy suivre, yéen waa Sankusu.
Bella.
Naam.
Bella, Ella.
Allo, oui.
Man la Fanta.
Fanta, waa, naa def?
Maa ngi fi.
Madame Ndiaye, ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, kontaan nañ si émission bi.
Macha Allah, moom neex na.
Kontaan nañ si trop, neex na vraiment, neex na trop.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Allo.
Allo, oui.
Waa, xam nga la sa tanta.
Waa.
Mi ngi naan dédicace.
Waa. Allo. Allo. Ay te mu mel ni moom dem na, moom Ndeye Marème Ndiaye di samay doom baay. Nee naa duñu ay doom baay sax, man ak ñoom, ndax dañoo bokk ndey ak baay. Nee naa di doomi Papa Ndiaye mi nga xam ne moo ma jur, jur leen, ñu bokk ak ñoom benn gañoo. Ay ci après laay dinaa ñëw nga mayal ma leen benn son bu neex, ñoom waa Ndiaye yéen. Waaye laay, tey damaa bëgg a xam ba tey mi ngi neex de.
Waaw.
Ay ca 33 957 08 55. Allo.
Allo, oui.
Allo, oui.
Bella, na ngeen def?
Maa ngi fi rek, baa ñu fàttali ñu tur bi ak fooy wootee.
Pa Fall Niang la.
Yow la?
Fall Niang.
Pa Fall Niang, sa cousin.
Ah, ndeysaan, Pa Fall Niang, sama cousin boobu, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, dama agsi rek yem ci émission bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Gis nga invité boobu ak Ablaye.
Ndeysaan, dëgg la.
Vraiment ñuy sama rakk yu baax, ñuy sama rakk yu baax.
Dëgg la.
Yàgg ak tam sunuy waajur, ndax diggante Bamba Dieye ak Abdou Mané ku ne xam na ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Yow moom ñoo bokk maam, ndax Jibril Koote ak Doudou Koote ñoo bokk ndey ak baay.
Dafa leer, dëgg la.
Donc bu ma leen gisee ngeen def émission te li ma gis neex it aussi, il faut ma insister ba jot leen rek. Waaw, dama leen di encourager, yow ci télé bi, Ablaye ci li muy def, buubu également.
Ndeysaan.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ay te ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, moom Pape Fall Niang di jom si Yaama Jibi Koote. Nee naa Yaama Jibi Koote di magi Ndey Koote. Ba tey rek, Ablaye Dari, dañoo bëggoon xam lan mooy sa projet ci Jëmboo Jëmboo, lan mooy sa projet ci woy bi en tant que chanteur.
Waaw, man fu ma dem rek loolu laay wax. Sama projet, xam nga lan la? Hein? Que lii muy ndënd yi dem fu ne ci àdduna. Man loolu, man awma projet.
Ndënd yi ñoo am projet, ndënd yi ñoom ñoo am projet dem ca fañ war a dem. Te projet boobu noonu, incha Allahu rabbi, ñun ñëpp ñoo ci bokk. Mais bu dee projet, man du projet pour man. Man moom, man damay jëlale suma bopp. Xam nga li tax may jëlale suma bopp? Parce que ñoom la, lu metti yëpp ñoom la. Parce que da ngay xool nga jël ab ndënd. Man am na benn année, dama lay jox benn anecdote. Am na benn année ñoom buuba yii dañoo manqué woon benn dimanche kankurang. May sob soblu di tëgg gàddu sabar suba ba ngoon. Bi may ñibbi damaa pant.
Baaru.
Waaw, pour wax la nu mu méttee. Donc loolu ñoom ñoo ci ëpp mérite. Moo tax man en général, en tant que personne nii, man Ablaye Dary du may am projet. Parce que man lu ñëw suba rek damay xam ne loolu la. Yàqamtiwuma suma àdduna, du ma xalaat suba, déedéet. Man tey rek laay dund. Suba luy xew xaw ma ko. Waaye daal bëgg naa lii nga xamante mooy sunu aada ak sunu cosaan. Te lii mënu see ñàkk. Ñu mel ne Ablaye Dary mënuñu see ñàkk. Te ñu mel ne Ablaye Dary sax léegi bëri na Mbuur. Est-ce que comprendre nga? Parce que du Laye Dary rek, ay ñoom budoo ngi fii, keneen ak keneen a ngi fi. Donc yooyu day gën a yaatu. Parce que nit ki du ne man man baaxut, loolu Yàlla sax bëgg ko. Ñun ñëpp projet bi ñun ñëpp ñu ñoo koy bokk. Donc kon Yàlla nañu Yàlla jàppale ci projet yi ñu ci am yëpp. Mu nekk projet ndënd yi, nekk projet Sóoruba, nekk projet culture mandeng. Donc man loolu daal mooy suma yéene ci art wi daal.
Mais laay, est-ce que tey yéen ñi nekk ci milieu art bi, est-ce que autorités yi ñu ngi leen di gëstu wala ñu ngi leen di jàppale ci benn côté?
Waaw, xam nga loolu pour man ma wax ci dafay xaw a jafe. Xam nga li tax muy xaw a jafe mooy man damaa xaarul ndimbal. Man li may wax duma ko nëbb. Autorités yi nekk Mbuur yëpp, ku ma ci bëgg a woo, incha Allah mën naa laa woo. Mais xaaruma ndimbal ci kenn, ci benn autorité xaaruma ci ndimbal. Mais nag am na loo xamante ni war na leen envers ñi nga xamante ni ñooy yor culture bi fii nii biir Mbuur. Nañu jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor culture bi. Bu ma nee ñu yor culture bi ñii rek taxul, mais culture dafa yaatu. Ñuy tëgg sabar a ngi fi, borom bongo yee ngi fi, artistes yi ñu ngi fi. Ñooñu nañ leen séntu bu baax, ndaxte ay impacté lañ. Parce que tey jii boo seetloo dematuñ, ñoom dematuñ fenn. Ablaye Dary tey jii mën naa jël otoom ñu luye ko mu dem fii ba Tamba. Mais ñoom loolu peut-être ñoom buñ koy def dañuy làqatu. Donc kon loolu ñoom war nañoo mën a gëstu ñi nga xamante ne nii mooy tëggkat yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk, du ñoom rek, mooy artistes yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci. Mais pour wax dëgg rek, man ay autorité moom saay, man damaa xaw a ragal autorité sax. Mooy loolu, billaay.
Tey Ablaye, lan mooy sa passion à part musique bi nga nekk?
Sport. Waaw, man sport sax la ma bela, man sport la ma ñëpp xamee.
Mbaaru.
Ah waaw, xam nga ku takk capitaine du Stade de Mbour. Waaw, loolu moom man sport la ma ñëpp xamee. Mais donc lii moom lu ñëw la rek dab ma, li ma dab nag manuma ci dara, ñoom buuba la rek. Waaw, mais man à part, bon, à part musique, te man sax musique sax du ma ciy déglu lu xaw a bëri nii, mais à part musique moom sport mooy sama passion daal. Sport mooy sama passion.
Léegi yow, looy xaar ci projet ak artiste Dakar yi?
Waaw, loolu bu jotee dina ñëw, parce que déjà bu doon pour jékki-jékki dem Dakar pour dem def benn duo ak kenn, loolu nit yàgg na ma koo proposé. Mais man nag du noonu laay jógee rek dem Dakar dem, déedéet. Li am Dakar a nga fii, pourquoi defuñu ko ak artistes yi nga xamante ñoo nekk Mbour ba pare? Donc kon man bu ma amee lu may def ba pare, dama naan nañ naa ko def ak artistes yi nga xamante ñoo nekk Mbour. Après bu ma paree Mbour nag, ñu soog a wax ay artistes yu nekk Dakar. Parce que man du ma fi nekk sax di nëbbantoog yooyu. Yoro mi nga xamante ne day def acoustique, bi mu gisee sama benn vidéo, depuis boobu ñu ngi déggante. Mais pour ma jël suma tànk dem ba Dakar sax problème la, parce que xam nga man am na yoo xamante ni dama ko gëmul. Lu ñuy def nañ ko njëkkee fii biir Mbour ba pare. Buñ ko fi njëkkee ba pare, après buy jénn mu soog a jénn. Man loolu laa gëm, parce que gars yi itam dañ lay exploiter. Am na loolu ñoom am na fuñ toll ba pare, yow nag am na foo xam ne tolloo goo fa. Am na ñoo xamante ñu ngi fii tollooguñ fa, pourquoi pas ñu defal loolu ñooñu ba pare. Waaw, man loolu laa gëm. Gëwuma ay Dakar ak yooyu, man Mbour laa gëm, Mbour. Waaw kay.
Ay ñu souhaité joyeux anniversaire à Mina Samb, chéri Omar Diawo, di ko wax nga dund ndax sa dund gi am na njariñ. Sa chéri moo ñu yóbbante ci yow sa xol. Waaye DJ Elzo, Sa càmmiñ yóbbante ñu ci yow, ñu lay souhaiter lépp looy séntu ci sa àdduna, yal na la ko Yàlla defal. Tey moom xam naa ne birthday bi dina neex, ndax foog laay may la benn son daal di la koy souhaiter, daal di lay bégal ci sa bés bi, ndax ku nekk bésam la am. Ete laay ñu dem.
Waaw, xam nga nag du ñëw ba fii nag te waxuñoo ak sunu yaay yi, comme ay ñoom mère maan ñi nga xamante ne moom daf maa bëggal boppam rek te Yàlla tax. Loolu moom bon daf ma ko def te Yàlla tax. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ay ñoom sama ñoom tante Sini, sama ñoom yaay, ñoom ñëpp, pour profiter ndaxte heure bi du ko mate. Donc loolu la, ku nekk xam ne ci direct lañ nekk quoi. Waaw, loolu la quoi. Maa ngi gërëm ñëpp.
Ok, souhaiter ma chéri Omar Diaw moomu.
Ah.
Dund bésam bi.
Mbejola kubalole labo mina sambu. Mbejola kubalole labo mina mbejola wo. Sambu ñogu mbejola wo. Kabri tata murun koliya. Mbejola kubalole la. Mbejola kubalole la. Mina mbejola kubalole la. Mina sambu mbejola kubalole la. Mina mbejola kubalole la. Mina sambu mbejola kubalole la. Mina mbejola kubalole la. Wayo mina mbejolo. Samnyagu mbejolo. Amri tata burun koliya. Mbejola kubalole la. Mina mbejola kubalole la. Mbejola kubalole la. Yama kote mbejola kubalole la. Kote jula mbejola kubalole la. Man kote mbejola kubalole la. Kote jula mbejola kubalole la. Waya mbejola kubalole la. Mala kote mbejola kubalole la. Waya mbejola kubalole la. Ajaja mbejola kubalole la. Aja mbejola kubalole la. Ajaja mbejola kubalole la. Bela Njaay mbejola kubalole la. Njaay Jaata mbejola kubalole la. Aji Njaay mbejola kubalole la. Njaay Jaata mbejola kubalole la. Mambuso Jeyte mbejola kubalole la. Jeyte Kaba mbejola kubalole la. Elas Njaay mbejola kubalole la. Jeyte Kaba mbejola kubalole la. Ali Ñaare mbejola kubalole la. Ñaare mbejola kubalole la. Mala kote mbejola kubalole la. Kote jula mbejola kubalole la. Ali Ñaay mbejola kubalole la. Faykunda mbejola kubalole la. Mamadou Ñinga mbejola kubalole la. Wayo mbejola kubalole la. Seex Lay mbejola kubalole la. Si Sabale mbejola kubalole la. Sekk Ndanaan mbejola kubalole la. Sekk mbejola kubalole la. Bayda mbejola kubalole la. Wayo mbejola kubalole la. Ousseynou Mbaye mbejola kubalole la. Daouda Diatta mbejola kubalole la. Malick Sène mbejola kubalole la. Kasinkol mbejola kubalole la. Mamadi Siñate mbejola kubalole la. Siñate Kundankol mbejola kubalole la. Kote jula mbejola kubalole la. Wayo mbejola kubalole la. Bela Njaay mbejola kubalole la. Njaay Jaata mbejola kubalole la. Mbour TV mbejola Mbour TV be ɲola kuma lole la. Wayo be ɲola kuma lole la. Mbour TV be ɲola kuma lole la. Mbour TV be ɲola kuma lole la. Bela Njaay be ɲola kuma lole la. Njaay Jaata be ɲola kuma lole la. Wayo be ɲola kuma lole la. Njaay Jaata be ɲola kuma lole la. Wayo be ɲola kuma lole la. Be ɲola kuma lole la. Asu Sise be ɲola kuma lole la. Sise Manding Mori be ɲola kuma lole la. Sise Manding Mori be ɲola kuma lole la. Sise be ɲola kuma lole la. Boubacar Ndiaye be ɲola kuma lole la. Wayo be ɲola kuma lole la. Bala be ɲola kuma lole la. Bala be ɲola kuma lole la. Wayo be ɲola kuma lole la. Buur Mandinkol be ɲola kuma lole la. Mamadi Seydi be ɲola kuma lole la. Seydi Wayinkol be ɲola kuma lole la. Tata Seydi be ɲola kuma lole la. Seydi Wayinkol be ɲola kuma lole la. Musa Seydi be ɲola kuma lole la. Seydi Wayinkol be ɲola kuma lole la. Kun Sale Sadio Dendenge. Kun Sale Sadio Dendenge.
Adja Diaw ko moom nee naa ko la tigresse. Moog di
Dende ɲo ɲiri bankuma tankan.
Waaye Awa Sané ngi toj ci biti.
Dilo ɲiri fasa babi je sane. Jiite mari si saranna. Sire jiite mari si saranna. Jiite mari si saranna sane balamba. Jiite mari si saranna. Jiite mari si saranna sane balamba. Jiite mari si saranna. Wayo kunsa dendenye. Kunsa le Sadio dendenye. Dendenye ɲiri bankuma tankan. Dilo ɲiri fasa babije. Jiite mari si saranna. Sira jiite mari si saranna. Ajaja ni mambulo dilo jiite. Ita foye bye bye. Ta foye bye bye.
Laay ki lay ruube. Laay bye bye teel na yow tamit ñëwaguma.
Kontaan nañ. Suñu yaram a tàng rek.
Neexul waaye la nga way aji. Nee naa ko aji maram.
Waaw, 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 dëgg la, wax ko ci kaw. Waxal lool ca kaw. Yaay Maam Bousso ak El Hadj Ndiaye.
Dëgg neexul premier daa waaye laay.
Ak quatrième.
Tey jii yow ban message ngay lancé artistes yi bëgg a mel ni yow ak jeunesse artistes yi bëgg a mel ni yow ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir art bi ba pare?
Bu kenn mel ni man.
Mbaaru.
Nañ ma raw. Loolu laa gëm. Ndaxte fii kenn mënut. Bu ñu yaakaaree ne Ablaye Dari la, ñu ngi nax seen bopp. Fii ku man rek dañ laa dee. Man jàpp ma ne man naa. Bu kenn jàpp ne damaa man. Nit am na loo xam ne Yàlla moo koy def si nit. Wax naa ko si sama début wax. Du question mën. Fii ku mën amul, kuñ jàppale rek a fi ne. Donc lu may wax sama bopp moom laay wax ñëpp. Pour ñu gaawal. Li may wax sama bopp moom laay wax ñëpp. Àdduna buñ ci nekkee nañ def ndànk-ndànk rek, loolu rek moo ci ëpp solo. Lii xew Yàlla moom moo koy def, mais du jaam bi. Parce que tam man nitu daara laa, moo tax man waxu daara rek laay wax. Du ma fi wax sama bopp ndaxte aw ma solo. Bu ma yaakaaree ne dama am solo rek maa ngi nax suma bopp. Donc man na ñëpp nekk benn ba pare ñëpp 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 raw ma. Ndaxte buñ ma rawee rek ci laay amee sa contentement, damay xam ne kii nii, parce que fii ñëpp a mën. Yéen yéen a ciy jàpp, ñii jàpp ci, keneen jàpp ci. Loolu rek moom moo fi am. Donc ñu ñëpp benn lañ, amul kuy kii, ñu ñëpp nañ jugandoo demandoo ca kaw. Waaw, man loolu laa gëm de.
Waaw.
Léegi da ngay tàggatoo pare jox Buuba tàggatoo.
Waaw.
Ngeen daal di ñuy may fii beneen bu saf sap.
Tàggatoo bi dafay gaaw sax. Tàggatoo bi waa Niim bi laay gërëm. Di la gërëm bu baax, di gërëm DJ, jaru may tudd turam ndaxte moom mu ñu taxaw nii dafa ñàkk ñaan, moom moo njëkk a invité fii. Mais à chaque fois rek muy am kii. Est-ce que comprendre nga? Mu nekk nit ku baax, nit ku oyof, macha Allah. Gërëm nañ ko bu baax, ñu rafetlu liggéey bi. Bu ma gërëmee ñooñ, damay gërëm suma famille mu gaaw. Sama famille gërëm naa ñëpp, gërëm suma jabar, gërëm sumay doom. Est-ce que comprendre ngeen? Gërëm ñëpp. Yow Bella, yow jarul may tudd di wax ci yow, loolu amul problème. Xam nga xamante nañ suñu biir. Waaw, di gërëm télé bi, parce que fii comme ni ma njëkk a wax rek, suñuy frère ak suñuy sœur rek a fi nekk. Adja mais moom mu njëkk a teg ci rajo, invité ma di ma keroog laa ma keroog damay wax bay tiit bay couper micro yi. Donc waaw, kon loolu noonu moom vraiment mu nekk nit ku baax aussi tamit. Di gërëm ñii ñëpp, di gërëm ñëpp ñoom, comme nu mu ko waxee Moussa Seydi, ñoom Père Amadou Gueye, parce que loolu ñëpp ñoom la. Te ñoom Papa Daoud Dafe moom dama koy jéggal, kooku moom suma papa la. Bella, di gërëm waa Niim ga bu baax a baax a baax a baax, ñoom Seck, ñoom Baye Daam, ñoom Xaali Ñaare, Mamadi, Malick Sène ak ñoom Malan Koté, ñoom ñëpp, Ali Ñaa, ñoom ñëpp ku lim. Ousseynou Mbaye moo ma indi, aw ma woon paas, tey moo ma indi. Waaw, di gërëm ñëpp daal, vraiment kontaan naa. As Jaxate may jaar di ko fi jaala nag sunu papa jooju fi jóge muy Pa Chika, nekkoon nit ku baax, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana te yéexuñ ci barke yonente bi. Jërë ngeen jëf waa Mbour TV, ca kaw ca kanam.
Bella, amoon de li may wax du bari. Waaw, mooy li ma la waxoon sànq rek, fi may commencé foofu laay daane laat. Bi weesoo sama gaay yi may àndal, ñi nga xam ne tey su ma amee doole ñoom la, ndax bi ñëpp bañee ñoom ñoo nangu. Ah, bi ñëpp bañee ñoom ñoo nangu, muy Ali Kan, Baye Góor gi ak Balla Fall ak sama grand Seydou Sène. Waaw, moom it dama koy nuyu ndax waroon naa ñëw, mais xëj na ni mu demee moo tax. Waaw, bu loolu weesoo maa ngi gërëm sunu waa kër, surtout sama yaay mi nga xam ne tey lépp lu ma xam ak lépp lu ma mën moom la. Boobu ba léegi mi ngi may woo, mënu ma koo jël, barki yonent bi, ndax xam naa ni fexe naa dugg, dafa feebar sax, mais fexe naa dugg, mënul dugg. Mu insisté di ma woo, mais mënu ma koo jël. Waaw, maa ngi gërëm nag di sant ñi nga xamante ni jot nañoo dugg ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo dugg te dugg nu, ndax Yàlla mooy dogale noonu ay mbiram. Waaw, wax mu àgg sax sunu borom la neex. Kër gi nag dañuy ñaan Yàlla sunu borom def ko mu nekk daara joo xamante ni nii daara ju mag la. Barke yonent Yàlla Muhammad, Yàlla mën na ko te am na ko, te li mu yor pour ñun la, li mu yor pour ñun la. Nañ leen koy ñaan rek bu ñuy sonn bu ñuy tàyyi. Waaw, te gëm ni li ñu bëgg gannaaw ñi nga am wér ak fan bu gudd rek sunu borom mën naa sotti lépp. Mais bu ñëwee tamit yàlla na nekk li gën ci ñun ba nu mën koo bokk. Mbuur nag moom su may wax damay wax si turu artistes yëpp rek, turu artistes yëpp, surtout sunu géew. Sunu géew nga xam ne artistes yi Mbuur yi. Bella, ma jàllale benn message, maa ngi koy jégalu nag ndax danoo def benn association boo xamante ni nii artistes Mbuur yëpp la, muy tëggkat bi, sabar bi ak tëggkatu sóoruba bi ak bongokat beeg waykat beeg fecckat bi. Ñu def benn association bu mag boo xamante ni nii sunu géew lañ ko tuddee. Kon sunu géew lépp a nga ca biir. Waaw, muy Ndiaga Sarr mooy sunu président, maa ngi koy nuyu nag di ko sant. Sànq bi ma yéeg rek daje nan. Waaw, moom it mu am lu naas lu mu wax, xëj na tey ñoom dañoo am réunion ñoom bureau bi moo tax. Waaw, di nuyu nag di sant bu baax a baax a baax a baax a baax ñi bëgg a dugg te mënuñoo dugg, ñu jot a dugg tamit li ñuy wax rafet na. Xam nga yow it maa ngi yow Bella, yow it maa ngi lay sant di la gërëm, ndax bu la neexoon nga fàtti démb. Waaw, ndax keroog bi nga waree xew da nga maa oo téléphone wax ma, ñu am lu ñu wax, nga insisté ak man, moo insisté ak yow, nga ne ma wax ma ñaata, ma la duma la wax ñaata. Te keroog ña ma fa indi def naa kontaan nga, ndax ñoom it nii laa ànd ak ñoom, ñi ngi nii ñu nekk ñi ñu gore. Barke yonent bi, du ma dem programme ba ñëw nu buuba ñaata nga waxalee programme bi. Li gën a jafe nag ci artiste laa lay wax, dama koy wax télé laa jàkkaar lool.
Gis naa loolu ndax gis
Barke yonent bi. Kii bi may ànd ak moom du tey, ba mu yëkkati taawam tuddee ma ko. Waaw, kon dëgg rek mooy dëgg. Groupe bi nag ëppoon na lii, ndax ñoom Kolimba waroon na noo ñëw, kooku nga xamante ni dinaa fa dugg, ndax Koli sama mag laa.
Sunu ñaar yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ci biir kër ga la dëkk. Maa ngi moom ñoo bokk benn kër gi ñuy yeewoo. Mais gis nga sama groupe, liñ ciy gis Kolimba bariwul. Xëy na ñu xamul danoo foog ni dara la, mais déedéet. Du dara, dinaa ko leeral nag.
Ndax ñu ngi laajte.
Nit ku ñàkk ki ñaan la, mu nekk sama mag boo xamante ni nii mosuñoo réeroo si dara. Te kër famille lañ nekk, te ñëpp xam nañ kër famille nu muy demee. Mais maa ngi moom mosuñoo werante si dara. Barke yonent bi.
Leeral ko ndax ñu bari ñu ngi koy laajte biir.
Waaw, Kolimba maa ngi moom dañuy toog di waxtaan su lu bari. Barke yonent bi. Kër famille li muy miti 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 miti, sunu kër gee la fa ne. Mën naa ne nekkul ci benn kër, mais maa Kolimba kenn mosuñoo dégg si dara. Barke yonent bi. Ndënd yi nag sama ndënd la, ci biir kër ga la ne. Mais Kolimba li may ànd ak moom bariwul, ndax nit ku nekk daam ko la Yàlla booleel. Te ragal féete day xañe wërsëg. Dégg nga, muy ànd ak Tom, nekk sama rak, sama xarit. Waaw, ndax affaire bi bi ma ko waxee tak dama ko woo téléphone, mënuma grand nu ma mën a def dinaa dugg, mais xam naa li leen téye. Ndax tey sunu géew dañoo am tournoi bu mag, te tey la final bi. Loolu moo leen teree dugg, mais ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ku mel ni Gormat Mondong, ndax moom bi dafa def benn geste bu garaaw si sama lëlu doom yi passé. Moom Mondong dafa ñëw suñu biir fekk si ñu, mais jëf na jëf joo xamante ni jëfu gaynde la. Waaw, loolu nag si télé laan dama koy wax nit ñëpp di ko dégg. Ñun artistes yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tom ak Buuba jotewuñu dara. Talla ak Buuba jotewuñu dara. Ousmane Akon ak Buuba jotewuñu dara. Dégg nga, Doudou Gueye mi nga xam ne moo nekk ginnaaw raay ak Buuba jotewuñu dara. Ahmed Sène noonu, Tafa Seydi noonu. Tey ku ci sa xew, ku ci sa morom xew la, da ngay dem def ko ni sa yëfu bopp. Kon nun nekkul ñu ay programme moo ñuy boole. Non, non, ñun ñoo mag programme. Ndax ndënd yi buñ ko yóbbul tëgg ko, ndënd yi mënuñoo yóbbu seen bopp, mënuñoo tëgg seen bopp. Te nit ñi nañuy bàyyi di wax ci ginnaaw artistes yi, di leen jéem a jaxase. Man bokk xaw ma lu li nekk sama ginnaaw, mais li nekk sama kanam, lu ma ciy waay wax na nekk lu leer nañ. Ndax boo ma ko waxee dinaa la ndax diw moo ko wax, nga ne ma waaw, mun naa oo diw. Mu leer nañ. Ñun nag artistes yi nañ fexe ñu doon benn, doon nañ benn sax, mais li ñuy gën a may doole mooy li leen nit di wax mu jaaxal la, bul ko jàpp sa xol. Xam la ko waxal, xam nga ko, oo ko nga laaj ko mu wax la. Loolu yéen boobu yéen nekku, dégg nga, moo gën ñu wax la dara doo ko laaj boroom moom ngay toog di ko jàpp di ci mer. Non, non, loolu du yëfu jullit, ndax lii ñun ñoo ko gën fuuf. Ndënd yi ñoo ko gën, surtout Sóoruba. Sóoruba ñun moomuñu ko, ñun moomuñu ko, te ñi ko fi indi it moomuñu ko, ndax bu fekkoon doon koo moom bi ñuy dem doon ko yóbbaale. Mais ku mel ni Pa Moussa ak Pa Babo ak Malick Ndiaye, ñoom ñii ñëpp tey ñoom ñoo fi nekkoon yor garañ Sóoruba, mais ñoom ñooñu ñëpp amul kenn ku ci doomam di tëgg. Nan waxante dëgg, amul kenn ku ci doomam di tëgg wala sëtam. Kon nun bu Yàlla defee ñun ñuy dox ba sunu borom yëkkati lool teg ko sunu loxo, nga la nan gore, nan gore quoi, ndax mënuñu sooy fi def lu nit deful. Fii lu fu waay def rek defit la, lu fi nit def defit la. Lii der bu dee la ak bant bu dee, loxo bi koy tëgg day dund, muy sax sa xol bi di miti. Dégg nga, kon la nga sekk ak nit ñi goreel. Télé laay wax de, télé laay wax, te li may wax am na ñoo xam ne ñu ngi koy déglu wala ñu ngi koy seetaan, xam nañ li may wax. Dégg nga, li nga xamee nii mooy cëru nit ñi, ñun ne leen ko jox, nit ñi mën ñoo delloo suñuy cër, ndax ñu nit mënuñoo rëy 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 ba gën a rëy ñi nga xam ne ñoo ñuy sant programme. Ndax boo yattee seen ndënd for teg, bu la nit santul programme doo tëggi. Kon ki lay sant programme fay la xaalisam, kooku noonu tey pour man moo la gën, ndax dalaa yéene. Am déet? Te tamit ñu am ci benn fulla boo xamante ni jàpp ni lii du fo, métier la. Tey boo demee pàq la ba fekk fu ngóone na ko dimension Sóoruba laa soxla, da ngeen di toog ngeen waxaale. Ngóone law bi moom maa ngi koy nuyu, sama waay la. Nga yëkkati xaalis jox ko mu yattal la, nga jël sa xaalis def ci forcé ndënd. Kon loolu métier la. Métier boobu ni koy liggéey, da ngay fexe nga am loo xamante ni noonu ngay doxee. Am na ñoo xam ne du ñëpp nga mën a fayeeku, am na ñoo xam ne Yàlla boole na la ak ñoom ngeen sekk teranga.
Comme yaa waa Côté Kounda.
Kon jeex na. Mais heure bu may dem, ñi may àndal dama leen di wax ne leen kër gi de sama kër la, te ñen samay kër seen kër la. Ndax ñoom ñii ñëpp kenn ku si nekk dem naa sa programme mu mbokk boo xamee ni waxaale woo ko. Loolu nag ma ànd ceeg ñoom mu nekk dëgg. Ñoom it dama leen di ñaanal Yàlla sunu borom fii ñu nekk nii ren balaa déwén Yàlla na nekk fi gën a kawe fii. Waaw, télé bi tamit may ñaan Yàlla sunu borom def ko Mu nekk télé bu màgg boo xam ni dama naan mooy sut ci télé yi.
Amiin.
Waaw, te sunu borom tamit jàpp ko. Jàpp ko quoi. Waaw, ndax dama ne ku ñeme dañ laa dee. Waaw, yow nag maa ngi lay nuyu, di nuyu sama jigéen, sama xarit Yaama Ndoye, Yaama Kote.
Ndeysaan, loolu kenn weddiwul.
Kooku moom sama jigéenu bopp la. Barke Rasulaay.
Ayca, di ko Bu baax a baax moom Boubacar Ndiaye ak Ablaye Dari.
Waaw, jaajëf.
Nee naa am mbégte ak contentement bu rëy partagé ak samay frère, ndax nee naa ñoom ñiy taxaw ñëpp wër ma samay frère lañ, te bañ jàppee ba tey jara ñaawut, ndax tey jii bu doon lu ñaawlu du ma sañ a taxaw fii ba di leen woo, waaye dañ ne kuy wali yaan rek boobu sa dëkk dafa tëggul, ndax man dara ñor ma lu dul culture man rek, waaye maa ngi ci séeréer yeeg tukulóor yi bawuma kenn, ndax ñoom ñëpp laay béggee, ndax ñoo ñuy béggee ñun waa Mbour TV. Ay ca ku xool tey Bella ni mu yanjee maquillage beauté nga xam ne dafa jaar fële ca Yaay Jee Konaté, di Yaay Jee beauté rakki l'international Moussa Konaté. Boo leen ko bëggee jot mën nga fële ca centre su bayaalu centre ba na ngeen def 77 030 68 60, 77 030 68 60, ngeen dajeeg xale bu baax boobu, xale bu accueillante boobu, xale bu ouvert boobu, mën a dalal gan, mën a bégal gan. Tey nag Bella kontaan na, nee naa comme ni ma koy waxee saay su nekk rek, di jàkkaarloog sama téléspectateurs yu ñaaw li nga xam ne puusuñu, randatuwuñu, zappewuñu, dara ñorul leen lu dul Mbour TV. Waaye ñu nit waa Mbour TV lu leen di béggal rek la ñuy seet, ndax yéen yéen a ñuy béggee. Dëgg neexu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje jeudi prochain si seen beneen si émission Kaay Feeñ, ànd seeg Daaru Xuddoos cosmétique. Nee naa ko ki yanjal xale jigéen yi, xale yu góor yi, dëgg du neex laay.
Dëgg la.
Tàggatoo.
Waaw, ñu tàggatoo nag, waaw.
Waaye dama ne balaa ñooy tàggatoo nga may ma ma gërëm jëmm jooju, yaay jéy. Moom it ku ñàkk ñaan la. Yàlla daf ma booleeg moom, mu nekk sama féete, nekk sama lépp. Barke Rasulaay, du xariti gaa yi, nekk sunu lépp. Kooku moom dañ koy bàyyeek Yàlla rek. Salon bi sunu borom jëmale ko ca kanam. Jaajëf Konaté.
Billy Alpha Diaw, gërëm naa ñooñu aussi. Alafa alinga la ye munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alafa alinga la ye munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alafa sembo ye ko munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Walay sate tili ko safo munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alwali rimbo kudela rimbo wayo nga moyle bari walay. Alafa alinga la ye munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alafa sembo ye ko munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alafa BBC ye munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Walay sate tili ko safo munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alwali rimbo kudela rimbo wayo nga moyle bari walay. Alwali rimbo kudela rimbo wayo nga moyle bari walay. Alafa alinga la ye munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alafa BDC ye munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alafa samaye ko munaka rimbo wayo nga moyle bari walay. Alwali rimbo kudela rimbo wayo nga moyle bari walay. Nga moyle bari walay. Nga moyle bari walay. Alafa alinga la ye munaka rimbo wayo. Ala fo sembo ye ko munaka rimbo wayo. Ile mari wala wala sane dili ko safo munaka rimbo wayo. Nga moyle mari wala alwali rimbo kudela rimbo wayo. Nga moyle mari wala ala moyle.
Tilo ñiri fasa babije jite mari si saranna e sira jite mari si saranna e jite mari si saranna e sira jite mari si saranna Mbour TV ni mamula di la jite ani mamula di la jite tafo e bye bye wayo kunsa denenye kunsa le sajo denenye dene ño ñiri bankuma tankan ajilo ñiri basa babije jite marisi saranna esira jite marisi saranna sane ni mamula jila jite tabo e bye bye ani mamula jila jite itapo e bye bye itapo e bye bye itapo e bye bye itapo e bye bye itapo e bye bye.
Fi ma génn nooy na nooy nooy na waay di nga ni ma nii la nii la nii la waay di nga doole doxul jàmm doo mën te du.